Ci góor ñi ak ci jigéen ñi, di leen ziyaara, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ni ngeen ko defee jëme ko ci suñu jëmm ju xeebu ji, noonu lañ leen koy delloowee, ndax li xew ñoo ko bokk, mooy bésu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Te ñun ñëpp ñuy ay jullit daje fi, ñi jël jullit sax ci la ñu bokk, à plus forte raison que ñuy jullit, ndax Yàlla bind te lu mu bind yonent bee tax. Olof Njaay nag mooy wax naan ku mënul yalwaan mën sotti sarax. Xanaa ku toll noonu tax Yàlla bind la, bind sa wayjur, bind say maam, bind lu mu bind ngir tere la ko bésam. Bu ñu la nee tey jii la ñuy fàttaliku bés ba mu gënee àdduna, war nga caa mën a sànni donju xorom. Moo leen rëgët yéen ba indi leen ci barab bii. Barab bii nag dafa bokk ci seen ay barab. Mën naa teg sama loxo ci kaamil ma waat ni bu sama baay doon dund, ñu ni ko sa ay njaboot yu ñuy tudde waa Pastef a ngi fi, mu ni nañu yegsi, te man mooy sama référence. Fii ci barab bi lu bare daf ma fi fekk, ay nit ñëw fi seet si ko, ma fekke ko. Maa ngi nettali démb rek, te sama yaay fi la nekkoon, jóge woon Ndar. Maa ngi nettali nit ñi démb, ma ne leen maa ngi fàttaliku ganuk sëñ Abdul Ahad Mbakke, yal na Yàlla yokk seen leer. Keroog bi mu ñëwee fii yendu sil góor gi, bi ñu nuyantee, sa mbàpp daf ko gàttandu ji fële ca biti. Ñu ko nee sëñ bi egsi na, sa mbàpp solul daal, noonu la génne ci néegam dem. Ñu nuyante jàmm sant ndeysaan, àndaat ak moom, ñu jiit la ba dugg si fii. Sa mbàpp yóbbu ko ba ci chambre à coucher bii ma nekk tey jii, teg ko ci kaw lal bi, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba ñu gindi konte. Góor gi ni ko nag kër gi tey moom yaay borom, man maay jaam bi, maa nga ca biti. Keroog sa mbàppa duggaatul ci néegam ba bi sëñ Abdul Ahad jullee tàkkusaan pour war a dellu Touba. Loolu fi la ma fekk. Kilifa gu ne ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna ñëw na fii, ma fekke sama baay recevoir leen. Kon bu ñu bokkee réew mi, man ak yéen, ngeen di doomi réew mi ci ndey ci baay, amuñu lu dul Sénégal. Man ku ñëw di ma seet si, dinaa ubbi sama buntu recevoir. Kon ma dalal leen jàmm ci seen kër gi, di jéggalu sax ndax lii man la waroon, maa waroon dem indi bouteille yi servir leen, kenn ku nekk ma jox la ngeen naan. Fekk naa ba tàyyi sama baay defal ko ay nit, loolu du wàññi ci nit dara. Rëy amul solo, juddu bu rëy jarul jaay. Loo rëy rëy rëy, 7 mètre per carré rek la ñuy def, gas ba mu xóot ñu dugal la ci biir bàmmeel. Ku fa dugg xam ni ñëpp a yam, dara du la topp. Kon tey jii su ngeen bàyyee seeni yitte, xam ni ñoo bokk yonent bi, ñoo bokk diine ji, muy bésam, waa magi Pastef ni ngeen ko defee woon bu yàggul, ñëw seet si ma ca Dakar. Kon fii it mooy seen deuxième ville ci Sénégal. Kër gi ëppale wu ma leen ci. Xam nga lu ma leen ci ëppalee? Nekk gardien toog di leen xaar ak ñu mel ne yéen. Bu ñu ñëwee ma ubbi néeg yi, bale ba mu set, nekk ci seen service ba ngeen di ñibbi, ñu àndaat ñaanalante ci jàmm. Kon bu ngeen yëgee ni gàmmu gi la ñu bokk ko, bokk yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ngeen ñëw dox si tànk yooyu, boole ceeg tànku kóllëre yooyu ngeen ma nettali léegi, du ma def lu dul bëgge ko. Encore une fois maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di ñaan suñu borom yàlla nañu yàgg a daje, yàlla nañu yàgg a daje, yàlla nañu yàgg a daje, yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Di nuyu sama jigéen ñu baax ñi ngeen àndal ak sama doom jële. Daan na ma jaay daraawu gàmm, waaye bi yoon gisuma daraa yi, moom laa ko doon laaj léegi. Ma ni ko ay waay an sama daraa yi, mun ma ah yow kat papa yónnee wuloo. Léegi nag dama koy wax ci kaw, xanaa loolu doy na. Yaay daba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax itam ak suñu jigéenu bopp bi yaay jaata, ñu ngi lay ziyaar soxna Ayda bu baax a baax ak ñi ngeen àndal ñépp. Di nuyu mbokk mi ñuy wax Imam Dramé lañ koy woowee, wax na dëgg, mënoon naa nekk man fu ma neex, moom mu dalal leen, recevoir leen, wax ci sama tur te kenn du ko dindi. Waaye.
Waaye lu sori laay wax, moom xam na ci dara. Sama kàddu yi sax mënoon naa ñàkk, ma bàyyi ko moom mu wax ba pare, ma jox ko ni ko tontul ma, te bu boobaa dañ koy valider. Ca maam ya la woon. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm sa kër fii la, ak délégation bi nga àndal yépp. Di nuyu njaayeen bi jibi. Dama doon wut sànq ba léegi mburu aw ma, ma ni kon nañ la indil boisson rek. Abdou Dia, ani xale yi? Ismaïla, dégg ngeen ci de, dem leen ngeen lu fi nekk rek. Njaayeen la, damay bañ mu yóbbu ma, moo tax bonbon ak miskit ak lu fi nekk rek indi ñu jox ko. Dawal seeti ko te ñëw. Di nuyu mbokk mi di Maya, moom itam daje woon nañu ca Dakar, bokkoon na keroog bi ñu ñëwee. Di nuyu soxna Ayda, di nuyu Biram Xujja mi, ñu ngi koy nuyu. Am lu ñu waxtaane woon, man ma nekk doomu réew mi, man itam am sama ay gis-gis ci Sénégal. Sama gis-gis yooyu nag, li ma gën a bañ ku ma koy jéem a xañ mooy sama liberté d'expression. Nit mënu ko ci këru àddina. Li ko waral moo di wéeruwuma ci nit, ne man ne Yàlla laay dénk sama bopp. Man sama léppit santuma kenn nga jàppale ma ci, nañ ma ko bàyyil sama borom mi ma bind. Lu ci jot rek, su ma ko waree jox, dina ma ko jox moom, te sama der du ci yàqu. Te liberté googu, naka jekk ba yonent bi ñëweeg léegi, l'islam noonu lay doxe. Daf daan wax yonent bi moom Yàlla ni ko: lenn laa lay ñaan, mbooloo mi la topp, man la soob rek ma def ci yow lu ma deful ci ñoom, waaye da nga leen bàyyi xel nag, parce que du ñu ay jaam, dañu am xel comme yow di xalaat. Lu xewati, bala ngay jël décision, waxal ak ñoom. Bu ñëpp d'accord ci kàddu, nga toppal ma majorité ba la ñu wax. Bu njuumte naree am, dinaa yebal Jibril mu ñëw jubbanti. Waaye bul jël benn yoon sa décision parce que yow yaay yonent bi tout court. Non, affaire bi du demee noonu. Kon ku dul yonent bi jarut a wax. Waaye mu wax ko ni ko itam, boo xatoon xol di jaay yu amul, ñu ni la fi ñama ñukk dellu si, te bu ñu dellu see ma fatal leen sama bopp, man Yàlla. Mu ni ko nag, bu ñu waxtaanee ak yow, nga waxtaan ak ñoom, ngeen échanger, te li ñu la wax ñoom convaincre ñu la, defal li nga bëgg. Kon yow te wéeru ci man, bu jubul rek dinaa la ni jubul. Kooku yonent bi laa wax de. Kon nit ku nekk am nga sa droit am sa xalaatu bopp. Ñu bokk ci réew mi nag, xëy na la ñuy participer ci biir askan bi du lu bët di tegu, parce que jaru ko, ndax Yàlla gëmmul nelawul. Kon bu ñu gisee loo xam ni jàpp nañu ni du noonu, am nañu droit yëkkati ci suñu kàddu wax ni du noonu. Sëñ Abdoul Aziz bi ngeen tudd nag, yéen a ko cité, ndax kon du ma ko sax tudd ban. Dafa joxe exemple bu ne ñu dund ak moom pendant 40 ans, mu jóge fi sàngoo suuf. Ma jàpp ni bu ñu doon doyee di ba yegg fenn fi, lu ñu ànd ak moom war nañu servir leçon, ba bu ñu mënul mel na moom, jéem a roy bon ay li mu fi bàyyi ci ay njàngale. Mësul boddi kenn si Malick. Wax naa leen léegi fii, ku ne recevoir na ko fi. Dafa am bés mu am ay ambassadeurs yu fiy ñëw fii, war fi añ si, fi la ma fekk. Maa doon jëndi cendrier yi ñu doon toxee ak cigarette bi, maa ko jëndi woon Thiès. Man maa dawal oto, sama papa yëkkati xaalis jox ma, ni ma kat am na ci ñoo xam ne dañuy jëfandikoo pon, te comme ay gan lañu, bu ñu leen ko xay. Billahi allazi la ilaha illa huwa, maa ngi leen jàpp. Foofu lay respecté nit yam. Waaw, kooku tey jii biir këram, ma ni ñii laay dugal ak ñi ñëpp, ku ñëw na ñëw, ku bëgg ñëw ñëw. Kon ma nuyu leen ci turu magu Pastef yi, dalal leen jàmm. Président Ousmane Sonko nag, ma waxaat ko, man nattu laa am ci moom, maa ko bëgg ci sama xol. Billahi allazi la ilaha illa huwa, xaw ma lan la, mais maa ko bëggal sama bopp ci sama xol. Dama koy waxaat ci kaw ñëpp di dégg, bu ma ñëpp dee bàyyi nañ ma bàyyi. Sama ceebu jën bi ma bëgg wala bu gejj bi, nga ni ma doo ko fi lekkee, Téyel sa dépense te bàyyi ma ak Yàlla, ma togg ceebu géej. Te dama jàpp ni rek, dama jàpp ni am na loo xamante ni bii ku koy wax gor lay doo ku baax. Téye gor di ko yàq, mu wóor la ni li ngay wax dara amu ci. Te Serigne Cheikh Tidiane Sy daf daan wax ni bëgg am raison bu mu tax nga sosal sa moroomu gor lu mu def, jaru ko fi. Yàgg-yàgg dafay feeñ. Yàlla gëmmul nelawul. Ñu ngi ko doon topp ak situation bi, Yàlla na ko ci Yàlla jële, delloo si ko sagoom, delloo si ko ak wér-gi-yaramam, bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba li mu bëgg ci réew mi ni dama bëgg a bokk pour jiite réew mi. Sénégal léegi dafa am ñi ñuy wax ni ñii laak ñii duñu bokk. Ku moom réew mi léegi? Xanaa boobu moomatuñu ko ñun. May la, y a un problème. Man waxuma waxu politique nag tey, mais damay raisonner rek. Muy loo xam ni nag man ba léegi nattu laa ko jàppe, nattu Yàlla. Xam nga Yàlla noo def mu seet ba xam ndax li ngay wax ci yow dëgg la wala du dëgg. Bis bu pay gay ñëw nag ci ngay xam ni ndekete Yàlla du juum. Ndax waxoon na yonent bi ni ko wax ji bari na trop, lu ne ñu ngi koy teg ci sa der bi, waaye xam naa ni man mi la bind meloo noonu, ndax maa la bind, préparé la sama bopp. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kuy baax rek yaa ko gën. Mu ni ko nag sama mbir a demee noonu, man doxuma ci ay principe, doxuma ci ay logique, sama bëgg-bëgg rek la moom Yàlla. Mu ni ko am na ñu la fi jiitu woon doon doxal lii ngay doxal, lu ne daj nañ ko, di nga daj lu ko ëpp, waaye bu kenn dégg sa baat, ndax maa yore ndimbal te wóor na ma nit naa la dimbal. Wax jooju ci yonent bi la ko Yàlla adressé, mais mën na topp ku nekk ci yoonu jub, mën na la topp. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul la ko Yàlla waxoon moom sayyiduna Muhammad. Mu ni ko muñal, ulul azmi min ar-rusul ñi ngi fi woon, lu ne daj nañu ko, waaye sama mission fa ma bëggoon mu yegg fa, yegg nañu fa. Kon yow itam muñal rek. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Loolu bu dalee ci kaw Ousmane, waxoon naa leen ko ca Dakar, ma répété waat ko: ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndeysaan, maa ngi gis xale yi dugal benn vidéo boo xam ni mosuma woon xam ni sax Ousmane mën na loolu ci Alquran. Fekk ma doon tari bém aaye bi, moom itam ndekete wax na ko. Donc c'est un phénomène, il faut l'accepter. Sénégal nee nañu dëkk bu naqadee waxale, naqadiwul waxe de. Nit ñi dañu bëgg ku noppi. Man su ma gisee lu may wax dinaa ko wax ci kàttanu Yàlla. Gannaaw a ngoog Yàlla jox leen, ñoom yitteeluñu ma, parce que ki may juger te xamuma du ma tardeel sama bopp nag, parce que bu ñu daje woon ci mbedd man ak moom nii rek ñu janoo, du ko ŋàng. Da'il kilaaba tanbaxu wal qaafilatu tasir. Aw ma jotu tontante, aw ma jotam, mais nag ci réew mi laa bokk. Ci kàttanu suñu boroom, dama ni sama liberté kenn du ma ko xañ. Du ma tooñ nag, waaye lu ma àndul dinaa ni lii du dëgg, lu ma gis du noonu dinaa ci teg sama kàddu, bu ñu ko jëfewul it dinaa ko wax. Keneen am na droit seet lu ko neex, waaye loo ma sentir ni man mii lii tamit wax dëgg Yàlla du nii, gisewuma ko nii, mais dama ciy wax was wax ci wasu ci àq, ne serait-ce que pour dégager sama responsabilité sama digganteeg sama borom. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax Ousmane, di feddali kóllëre suñu digganteeg moom, di ko wax ni ko ñu ngi koy ñaanal Yàlla miy tege nattu, Yàlla na ko teggi. Nattu du continuer, dafay jeex, waaye fexe ba rafet ci nag dafa baax, ndax ëllëgay tax. Te Yàlla dafa waxul kenn dara. Yàlla moomu teg natt boobu, du soxor a tax mu teg ko ci, ndax bala mu ni nux nux dina ni war war. Waaye li ma waxoon rek, gis nga ci réew mi ñuy wax Sénégal, bu Yàlla ne Ousmane day bokk, nit mënu ci dara. Ñii nee nañu Pastef laa bokk, ñii ni maa ngi ci patriote yi, fuñ ma ci boole baax na, nam mu ca yebu ca la rek, ku la ca ba max nga jël ku ne sañ na ko. Bu Fekkee ni foofu lañ ko gisee noonu, ma ni kon léegi alhamdulilah. Bi ma waxee ca Dakar ak yéen ba pare, dafa am ku ma yónnee vocal, wax ma wax bu ñagas a ñagas, ni ma: "Waaw sëñ Habib, yow nag vraiment man dama la soppoon, jigéen la, waaye ca dëgg-dëgg nag léegi da nga fane, da nga wane sa bopp ba sës nag, léegi nëbbu tootoo." Mu ni ko: "Yow foo far kon?" Moom nëbbu tootuma man, xam nga fu ma féete. Ma ni ko: "Ki ngay kaas kon yow foo bokk? Yow da nga bëgg bokk foofu te ni man du ma bokk." Ma ni ko: "Léegi faf naa bokk, damay fay fes nag léegi benn yoon mu jeex." Parce que réew mi bu ñu ko toppee nii fa mu jëm du baax. Nañu bàyyeeg nit ñi seen daal. Gis naa ni pour intérêt Sénégal la, lu ma ci mën dinaa ci def sama wàll. Wax naa ko ba tàyyi, nee naa leen du ma Yàlla, du ma yonent, xaw ma nu ñuy fale, xaw ma nu ñuy follee, waaye tabaarakallah, yal nañu Yàlla may dund ak tal ak fekke ci barke yonent bi. Maa ngi nuyu bokki Pastef yépp, mag ñi, jeunes yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, di ñaan suñu boroom, Yàlla nañ ko fi dajawaat na gën ni déwén. Ousmane, Yàlla na ko Yàlla génn ci situation yi mu nekk, Yàlla delloo si ko sagoom ak kattanam ba mu continuer mission bi muy nekk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ngeen déggee loo xam ne it xëy na njuumte la, matadi rek a ma jàpp, ma koy jéggalu bu baax. Encore une fois di leen santaat, ne leen Ousmane, gis naa teraanga yi, yéen itam gis naa teraanga yi. Lii yëpp seen mbaax la, wallahi seen mbaax la, seen mbaax la rek ak yéene bu ngeen am. Yàlla mi am teraanga, Yàlla na leen Yàlla yokk teraanga ba ngeen yëg ci barke yonent bi. Mbokk mi ma xalaat ba yónnee ca Allemagne, di ma yónnee coupon bazin, moom itam ndeysaan, xam naa dafa xam ni danaan sëriñ bi dafa bari tiitar, xëy na loolu la, waaye Yàlla na Yàlla yokk sutura bi, Yàlla yokk teraanga bi. Dinaa ko sol insha Allahu taala. Gëléem gi tamit dinaa def leen ci kàttanu suñu borom, fexe ba jaami Yàlla yi ku ci sa wërsëg nekk nga lekk. Ñëpp ñaanal Ousmane, ñaanal leen yéen ñëpp insha Allahu taala. Yàlla nañ fi dajawaat déwén. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kontaan.
Tàllal leen loxo yi mu ñaan.
Yaa ma jege moo tax. Yow yaa ma jege moo tax. Waaw, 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 wallaay ndeysaan. Maa ngi naan bëgg naa fa dem sax après gàmmu, incha Allah. Xaw naa fa gëj tuuti. Wala imaam Dramé mii. Li ma doon wax léegi moo am.
Ne imaam Dramé mii, li mu doon wax léegi moo am.
Kii di ma jottalil nag.
Ne kii di ma jottalil nag.
Du taalibe ci man.
Ne du taalibe ci man.
Du bëkk néeg.
Du bëkk néeg.
Dañu bokk Cheikh Al Hadj Malick.
Dañu bokk Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu.
Yaayam di sama bàjjan.
Ne yaayam di sama bàjjan.
Waaye ci wàllu baayam man maa ko jur nag.
Waaye nag ci wàllu baayam man maa ko jur.
Mbaax ak modestie ak simplicité.
Mbaax ak modestie ak simplicité.
Moo tax may wax mu yore micro di ma jot.
Ne moo tax moom muy wax ñu koy jottalil.
Waaye waru ko.
Waaye waru ko.
Imaam Dramé bii nag.
Ne imaam Dramé bii.
Fii kër maamam la.
Fii kër maamam la.
Kër baayam la.
Kër baayam la.
Lu ma fi sañ, sañ na lu toll.
Ne moom mii lu mu fi sañ, imaam sañ na lu toll noonu.
Moom lay bàyyi.
Ne imaam Dramé lay bàyyi.
Mu joxe ñaan.
Moom mu joxe ñaan.
Ma tàllal man.
Moom mu tàllal loxoom.
Dugal sama yéene.
Dugal ci ay yéeneem.
Ak yéene jullit ñëpp.
Ak yéene jullit yépp.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Imaam, bismillah.
Waa léegi sëriñ bi kon ñu mooy ñaanu yonent bi salaay salaam, fatiha, salaatul fatiha, ayatul kursiyu, lixlaas, falaq ak naas. Buñ paree sëriñ bi tëj, ñu dugal ci yéene yëpp, ñaanal ci président Ousmane Sonko fee mu nekk, Yàlla génne ko fa ak mbooleem ñam fa nekk ndool, di ay gor, di ay jullit. Ñaanal réew mi, Yàlla def ci dal ci barke yonent bi salaay salaam. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'xuzuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa la yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin iza waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, sharri haasidin iza hasad. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduurin naasi, minal jinnati wan naas. Bismillah.
Ne ñu jàng salaatul fatih. Amiin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Yal nañu fi dajewaat déwén.